Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 29 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak benn pan ci weeru mai ci atum 2022. 29 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere ak waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen nit ñi, dee leen siiwalum nuyoo, tey leelew ñam, tey jokk ku bokk, tey julli guddi fekk nit ñee ngi nelaw, kon di ngeen tàbbi àjjana ci jàmm. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayuha nnaasu afsu salaam wa at'imu taam wa silul arxam wa sallu bil layli wannaasu niyaam tadxulu jannata bisalaam. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 31 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 31 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili, gee 8 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 47 simili, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 23 simili. Waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 25 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.